Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Fële ci marché Ocass, bis bu Yàlla sàkk dinañu fa ràññee mbooloo mu takkoo takku, waaye ci loolu noonu jafe na lool nga gis ci ñuy jëfe ndigal lii di ndigalu kër docteur, takku masque ngir xeex jàngoro jii di coronavirus. Pharmacien bii di wuyoo ci turu docteur Mbaye yëkkati na ci ay kàddu.
Waaw, ñu ngi jaay, ñu ngi jaay masque, mais rythme bi wàññeeku na quoi par rapport au début. Ci la masque yi, demande bi ci la gënoon a ëpp, mais n'empêche que y a des personnes qui viennent yoo xamante ni toujours ñu ngi ñëw di laaj masque quoi. Mais rythme de vente bi moom vraiment wàññeeku nag par rapport au début. Nga xam ne Touba moom vraiment contexte bi dafa différent par rapport ak yeneen dëkk yi, ndax mentalité yi bokkul. Population bi vraiment seen mentalité, xam naa ne du ma généraliser sax quoi, mais am na ci ñoo xamante ni vraiment seen mentalité gàtt na lool lool lool, te relâchement dafa am total quoi.
Lu jëm ci masque yi ñiy jaay ci mbedd mi, pharmacien mi nga xamal ne ñàkk a sol masque rek moo bon, waaye nañu jëfandikoo masque yooyu ngir respecter règle d'hygiène yi.
C'est-à-dire niveau social bi moo yemul. Am na ñoo xamante ni masque yi ñu jaay ci pharmacie yi peut-être mënuñu ko jënd, xam nga, ndax ku ne xam na ne prix masque yi dafa am inflation bu ci yokk depuis pandémie bi. Peut-être que sax wàcc na léegi, mais am na ci du ñëpp ñoo mën a jënd masque yoo xamante ni masque yu efficace la sur ci wàllum protection bi. Masque yi ñuy jaay ci mbedd yi, à ce que xanaa peut-être ñu sensibiliser nit ñi à ce que ñu xool normes yi. Waaw, bien vrai que masque moom, ñàkk takk masque daal moo bon, mais masque moom boo mën di takk, l'essentiel na nga respecté ni nga koy takkee, respecté su bala nga ko takk nga raxas sa loxo ba mu set, xam nga, bala nga koo tekki tamit nga raxas sa loxo ba mu set, nga doog ko tekki.
Paa bi moom mi ngi wax ne dañoo war di sol masque ngir jëfe ndigal lii sëriñ bi.
Nun de noo ngi takk masque ngir ndigalul sëriñ bi, ndax nun ay taalibe lañ te ndigal rek la ñuy wiyee, te ginnaaw sëñ bi digal na faaw nu takk ay masque. Man sama masque a ngi sama sac, damaa kaalawu ni waaye maa ngi masque.
Di jëm ci sensibilisation takku masque, gis-gis bi ci docteur Mbaye ak ki nga xam ne mooy Baye Dan ñoo ngi ci ñaax askan wi pour mucc ci jàngoro ji.
Surtout ci côté mentalité bi, war nañu gën a sensibiliser population bi, surtout ci takk masque bi, ndax yaakaar naa ne moo fi des ak lavage loxo, maanaam raxas loxo yi ba mu set. Voilà, war na mën a am comité de contrôle boo xamante ni dañuy saytu ba xam nit ñi ñi ngi takk masque am déet. Mais xam nga, bu dee civil, je ne pense pas que dina nekk lu possible. Peut-être ñu gën a exhorter les forces de l'ordre à ce que ñu imposer nit ñi à ce que ñuy takk masque. Waaw, mais bu fekkee am Mbay Jóob la rek ñëw taxaw fii ne la takkal masque force, su yaakaar naa ne mën na demee neneen quoi.
Man daal li ma xam ci teel bi wéyee ndigal rek, ginnaaw sëñ bi ne leen takk masque yi daal, takk ko rek laa ci xam. Leen daal xamu ko lu takk ko rek, wéyee ndigal rek. Man daal fu ma toll maa ngi sama kaala, sama masque.
Sol masque ak moytu jotaayu mbooloo di lu ñuy digle, waaye jamono jii mel ne dañ koo fàtte.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.